Ne soxna Jaara bu ñu la doon laaj kum doon, ne borom yi jikkoo ngi nii yoo xam ne nëbbuwul. La ca jikk mooy ko mënoon a julli la. Soxna Jaara 50 julli la daan julli, ay nawaafilam ak i faraidam, te kaamilu alxuraan bi moo nekkoon naafilam ba noppi moom lay wérde semaine am moom soxna Jaaratullahi.
Kaamil bi.
Kaamil bi ba noppi julli yi bu boolee nawaafilam ak i faraidam dana taxawee 50 julli moom soxna Jaara. Di saxoo koor, di ñaan Yàlla, di jéggulu, waaye mu ne nag sabrun, ku mënoon a muñ la. Te xam nga ne sab muñ ay aqsaam la, waaye melo wu ci nekk ak na mu koy muñee. Moom muñ ci am, muñ ci ñàkk, muñ ci tawat, ku mënoon a muñ la, koo xam ne daawul jàmbat moom soxna Jaara.
Daawul jàmbat.
Daawul jàmbat, dafa mënoon a muñ. Waaye xayaa un, ku bari woon kersa la.
Allahu akbar.
Dañuy wax ne bari na kersaam eggoon na ci bu masaa sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, muy ki ko Yàlla booleel, bu masaa di génn néegam, bu ko soxna si séenee day sukk bati woom ba mu jàll, mu door a jóg, ngir wormaal ko ak kersa gu bari gu nekkoon ci moom. Wa axlaaqul muhaddaba nag, am jikko yu rafet, jikko yu teey, jikko yu sell, waaye taybul kalaami, doonoon ku teey ay wax te dalle ko. Wa ma bil xawli migdaara, tey waxam sax daa bëri wutoon moom soxna Jaar. Mu ne waaye nan la doon mel? Mu ne alaylu qaimatun wal yawmu saimatun turaqibu rabb ijlalan wa ifkaara. Bu guddee moo ne day rooti de, moo ne day taxani de, moo ne day soq de, moo ne day wal de, waaye bu guddee mu ne ñoŋ kaamil ba di naafila moom soxna Jaar.